Leen sant leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bii di Sébulu TV, di télé boo xamante ni moom mooy télé de la vie. Ñuy am mbégte ak kontante di leen présenter seen émission bi nga xamante ne nii moom la ñëpp di xaar, moo ngi tudd émission Suba Si. Émission Suba Si, ñuy am un grand plaisir di ci dalal ki nga xamante ne ni un jeune artiste boo xamante ne nii dama koy bàyyi mu daal di présenter boppam ci émission Suba Si, nekk premier numéro. Ah, gannaaw ba ñu defee ay diir yu bëri yoo xamante ne ni tey la ñuy daal di tàmbali émission bi. Émission bi dafa nekk loo xamante ni émission d'actualité la, lépp loo xamante ni dafa xew ci réew mi ak ci bitim réew, ndaxte nag télé bi di Sébulu TV, àdduna wërngal këpp ñoo koy daal di seetaan chaque jour. Ba tax na tey dañuy daal di tàmbalee li nga xamante ne ni moom mooy actualité bi. Actualité bi, ku ne xam ne ne ministère de l'Intérieur dafa daal di jël ay ndogal, daal di fas yéene tëj yenn ci ay boîte de nuit ak ay bar ak ay restaurant. Ba tax na tey dañuy daal di dalal benn artiste boo xamante ne ni travers ñëpp daal di nañ ko xam, moo ngi tudd Jibi, voilà, Idi Koli. Donc dañ koy bàyyi rek mu daal di présenter boppam ñi nga xamante ne ñi ñoo koy suivre. Idi, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu àddina bi ñëpp, di bëggee képp koo xam ne yaa ngi seetaan Sébulu TV, mooy télé bi nga xam ne ndeysaan dafa mujjee judd, waaye dafa mel ni moo gën a siiw gars yi.
Merci.
Donc maa ngi nuyu ñëpp, di kontaan aussi ci dalal bi ngeen ma dalal. Donc man nag maa ngi tudd Idi Koli Diallo, dëkk Saloum, doon artiste, di def musique, di woy. Donc tey jii ma toog ci plateau bi nga xam ne ñu ngi koy wooyee Suba Si, jàkkaarloo Aji.
Ajibu.
Ajibu.
Aïcha, Aïcha.
Voilà.
Donc Idi, ñoo ngi lay kontaane bu baax a baax ci disponible ba nga disponible ba nga daal di ñëw ci émission bi nga xamante ni moom mooy émission Suba Si. Mais Idi, pourquoi cette charme de sourire?
Waaw, bon, ay artistes lañ. Artiste da nga war a bëri ay fem tamit, yaa ma gën a noo.
D'accord.
Voilà, moo tax bon, muy loolu rek, bës ko ci bouton bi rek, Sénégal jëm kanam.
D'accord.
Loolu la.
Donc Idi, tu sais, aujourd'hui tey li nga xamante ne nii moom mooy actualité bi, gis nañ yéen ci weer bii ñu nekk muy weeru décembre, ci la seen Bamba daan maase. Ñu gis ki nga xamante nii moom mooy ministre de l'Intérieur daal di tëj lépp loo xamante nii foofu ngeen waroon dem di fa defee seeni bisu Noël. Donc tey nag ñi gis ministre bi jàll dina jël ndogal yooyu. Yow, ba nga déggee ministre bi jël na ndogal loolu, lan nga yëg?
Bon, dafa compliqué quoi. Cas bi ji boppam moo compliqué. Donc waxuma la sax bi ministre bi jëlee ndogal bi nii, mais depuis ba corona bi commencé ba léegi, boo xoolee léegi ak léegi ñaata mois la? Xam nga yàgg na.
Yàgg na.
Donc am na ñu bëri, man waxuma la sax sama bopp quoi, mais dama généraliser. Artistes ñu ci bëri amoon nañ ay programme yoo xam ne dañ ko mujj annulé te dañ ci defoon seen xaalis. Ba ci man mii, lii mooy deux fois maa ngi annulé samay programme yoo xam ne bon, damay def promotion bi ba dara des lu dul jour ji, après muy loolu. Xam nga loolu dafa métti. Donc dañ ko war a xoolaat quoi, parce que tamit ñun Sénégal lañ nekk. Yàlla def na ñu juddoo fi ñu war a juddoo. Bon, Yàlla def fi ay kilifa yoo xam ne dañoo yar ci diine, màccal suñu xel, xam nga, gëm suñu borom, gëm yonent bi. Kon donc am na loo xam ne bu xewee foog ñu jiital ci suñu xel tamit. Du ñu ne corona amul, corona am na, mais ampleur bi ko gars yi jox demewut noonu. Parce que tamit ay nit lañ, Magal Touba passé na fi, Gàmmu passé na fi ak yeneen i événement, te boobu la gënoon métti. Comprendre nga? Mais ñu jékki-jékki ñu naan deuxième vague, dans 2 semaines ñu ne après ñu arrêté waat lépp. Mais lu waral loolu? Bu fekkee dafa am lu nekk ci ginnaaw, nañ ko wax gaañi. Ñun ay artistes lañu, amuñu lu dul musique. Xam nga, nga war a dem jeudi fi sa xaalis, war a def say projet, ñu jékki-jékki ñu ne la loolu amatul. Donc après da ngay mujj reculer waat, commencé waat à zéro, da ngay mujjee jaaxle. Donc ñoom gouvernement bi nañu xoolaat bu baax, bon, fi ñu teg seen tànk. Parce que ñun ay ndaw lañu, dañoo nekk ci dëkk bi di bégal nit ñi ba pare, ay mooy suñu job. Comprendre nga? Boo xoolee ba ci biir da ngay naan mais lan la, lan mooy problème bi? Da ngay finalement sax da ngay naan mais man xale yi di jël gaal di dem kaaw wuti job, man yenn saa yi da ngay naan da ngay dem bu ànd ak ñoom. Comprendre nga? Parce que dëkk bi li fi xew dafa métti, du corona kese, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bon, da ngay naan mais c'est quoi quoi.
Donc c'est quoi boobu ci loolu la ñuy taxaw, ñuy laaj rek ba xam ndax yow sa jëmmu bopp en tant que musicien àndoo ci ndogal yi nga xamante ni yooyu la ministre bi jël.
Man dama cee ànd.
D'accord.
Man sama yaram a ci sumeeku. Parce que man am na événement boo xam ne man chaque lendemain Tabaski damay def Kaolack benn concert. Le troisième jour ma dem sama village natal def fa concert. Te lu métti métti daan naa ci am xaalis, di ci investir samay projet, di ci jàppale samay waajur. Comprendre nga? Mais lii mooy deux fois amul.
Mais ci lu ñu gis mooy vous les artistes, yéen ñëpp manko wu leen doon benn, parce que tey y a des leaders yoo xamante ne ni depuis ba ministre bi jëlee ndogal bi gisuñu ñi daal di wax. Bon, duñu citer ay noms, mais y en a beaucoup d'artistes yoo xamante ne waxaguñ ci. Ay jeunes talents rek la ñuy dégg ñuy kaas.
Mooy parce que mooy li ma lay wax. Lan la problème bi mooy lan? Parce que suñu papa yi nga xam ne ñoo jur ci sama ñoom ñoo waroon jóg, nit ñi dégg leen, ñun xale ñooy gën a am fit. Mais kenn déggu leen. Kon lan la?
D'ailleurs ba xale yi wootee li nga xamante ne nii moom mooy di benn manifestation. ñu war ko amal jeudi incha Allah.
Incha Allah jeudi. Maa ngi fa.
Ah, bon, mais dañoo gis instant bii nii ki nga xamante ne nii moom mooy njiitalu Super Étoile Youssou Ndour moo ngi ciy dox ay tànk jéego pour loolu bañ a am.
Pour loolu bañ a am. Waaw, bon, moom Yàlla may na ko, puis kilifa la, donc moom mun na am benn communication boo xam ne bu ko defee ak ñoom. Bon, loolu yëpp après li ñu bëgg dina am te du ñu yegg foofu. Kon donc moom bu fekkee mu ngi jóg ci tànk yooyu, na ci gaaw, parce que ñun vraiment fu mu nekk nii amuñu lu dul décembre. Donc décembre ci la ñuy gën a xam nga investir ci ñuy affaire pour voilà gën a yaatal suñuy projet.
Kon su ma déggee ci say biir wax, musique Sénégal dafa desee dem, parce que bu fekkente ne ni dans l'année y a 12 mois, te yéen choisir leen ci benn mois lu dul mois de décembre.
Non, loolu àddina bi lépp la. Mois de décembre moom, ah, artistes yi ñëpp ñëpp ci mois de décembre la ñuy ëpp lu ñuy, parce que même bu dul artiste bi ci boppam, maanaam événement yi ciy xew, ñu la ci woo ngay def ay playback souvent, ay live, ñu la ciy fay xaalis, c'est-à-dire noonu la bindoo quoi.
D'accord.
Waaw, événement boobu moom, mois boobu moom day bëri ay événement. Même artiste bi sax boo investir pour def sa affaire boobu, dañ lay woo feneen pour nga dem jouer leen, xam nga affaire yooyu noonu quoi.
D'accord.
Donc loolu yëpp bu ñu ko naree tëj tamit, ànd naa ci Youssou Ndour na dem wax ak gaañi.
D'accord.
Waaw, ñun ay doomam lañ, donc ñu ngi ñaxtu te moom mooy suñu kilifa, te am naa ci yaakaar parce que moom lu mu dox rek Yàlla def ci ndox bu sedd.
D'accord. Donc yow, ginnaaw musique, lan mooy sa profession? Parce que musique nag du profession.
Man électricien la.
Électricien.
Électricien nii sax dama waroon xëy, dama njuuy sama patron, ma ne ko maa ngi ñëw.
D'accord. Donc yow kon mën nañu wax ne li nga xamante ne loolu la ministre bi daal di jël ci wàllu musicien, yow impacté wutal de trop en fait.
Si yow xam nga Sénégal da ngay liggéey du am morning.
Ouais.
Sénégal da ngay liggéey te du am xaalis. Bu ñu la waree fay ñaar dërëm, ñu jox la dërëm, te balaa nga ciy jot da ngay daw ba dee. Comprendre nga? Waaw, mooy loolu, électricien bi dañ ciy jàpp rek. Di ci suturlu, bu musique bi doxul après nga jàpp ci, bon, kenn bañ laa xamal dara.
D'accord. D'accord.
Mais tey jii suñu sañoon, bon, ñaar yëpp day gën a baawal, parce que électricien métier bu am xaalis la. Mais Sénégal lañ nekk. Yoo xam nga Sénégal lu muy doxee, da ngay liggéey war a am xaalis, balaa nga ciy jot problème la, li ñu la war a fay ñu la ko fay. Voilà.
D'accord. Donc ñi gis ki nga xamante ne ni moom mooy Idy Coly Diallo, nekk un jeune artiste di yëngu ci li nga xamante ni moom moo di wàllum culture. Donc moom bu ñu déggee d'après lu mu jot a wax mooy àndul ci li nga xamante ni loolu la waa ministère de l'intérieur daal di jël fësal ko ci fan yi ñu génn. Ba tax na nag ñoom ay jeunes artistes lañ. Ok, donc Idy, tey ñi daal di taxaw si sa carrière musicale. Idy, fan la tàmbalee ba yegg si fi mu yegg si tey?
Waaw, man maa ngi tàmbalee Saloum. Maa ngi dëkk Saloum, benn village bu ñu naan Kër Yoro.
Kër Yoro.
Waaw, wetu Passy. Yoo xam nga Passy bu baax. Ñu gën ko xamee ci Ndiassane Saloum. Ndiassane Saloum, je pense que ku nekk xam na fa. Donc man fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee, fa laa jàngee l'école. Doon fa def musique, di woy quoi, ci meeting yi, ci ngénte, comme ni ko gars yi daan defee rek. Mais à tout moment saa yu amee damay gis ku may woo, mu ne ma: "Booy, da ngay font parce que am nga, tu as une très belle voix, donc da ngay dem ñefe ji ko quoi." Voilà, noonu la demee. Benn jour ma dem place di répéter, sama benn xarit bu nekk Kaolack dégg ma, mu ne ma: "Booy, yow fa ma yóbbu la Kaolack." Ñu nekk fa. Après ci laa demee Kaolack, bon, la même chose, nekk ci baresto yi, ci fosco yi, ngénte yi, meeting yi. Orchestre régional bi aussi ma jaar fa. Bi affaire bi gën a ñor tuuti nag, ci laa Percé ñëw Dakar.
Percé ñëw Dakar. Xam ne fii mooy daj dëpp.
Xam ne fii mooy daj dëpp gi.
Ayca, léegi ba nga ñëwee fii nii, yan gàllankoor nga jànkoon?
Métti woon na trop au début, parce que ñëw rek xamante gars yi ne musique ngay def, te jamono yooyu man villageois la. Kër bi ma daloon sax bi ma leen ne Respecté wuñu ma woon.
Respecté wuñ la woon.
Kër bi ma daloon sax bi ma leen ne man musique, man liggéey indiwu ma dara, indiwu ma, man musique moo ma indi. Dañ ma doon reetaan. Naka la kii nekkee villageois ak musique?
Ni ko gars yi di déggee par rapport bu ñu la gisee télé moment yooyu noonu, xam nga, yaakaar ne yow muy loolu. Kii jógee àll bu xonk ba ñëw Dakar fii naan day def musique. Ah non, loolu mënul nekk. Mooy reetaan quoi, may leen xamu leen li xew. Mbir mi, Yàlla bu mu koy def, xoolu ci ku juddoo Dakar wala ku juddoo France.
Effectivement.
Don la rek boo xam ne Yàlla day xool fu mu ko soob mu def ko fa.
Effectivement.
Waaw, après ma gëm ko ba Yàlla def ma dajeeg benn gars boo xam ne nag artiste bu ndaanaan international la, mooy Demba Kanté, claviste bu mag la. Waaw, artiste boo xalaat ci Sénégal rek joué na la wala arrangé na la say morceau. Donc ma xamante mu ànd ak moom fu nekk, fu nekk ànd nañ fa. Waaw, moo doon joué Pape Diouf, Viviane, Abdou Guité. Maa moom ñu ànd fa, moo ma jàngal musique nag. Moo ma jàngal musique. Après Waaw, après bu ñuy commencé ànd 2, 3 ans, 4 ans, 5 ans, ci laa xamante benn grand bu tudd Manu Ya Salaam, moom it di ndaanaan boo xam ne day jouer guitare, di def acoustique.
Jàngal musique.
Ma xamante ak moom, moom it li ma mun ci guitare moo ko def ci man. Moom it mu yokk ma xam-xam quoi.
D'accord. Donc tey est-ce que mën nga ñu wax yow ban xeetu musique ngay def? Parce que man ba ma vérifier li nga xamante ni moom mooy say single yu bëri, je me suis dit que ne est-ce que musique bi ngay def mbalax pur et dur la?
Waaw, mbalax pur et dur la, parce que je pense que am na clip boo seetaanul. Waaw, parce que boobu moom laa njëkk a def. Mu ngi tudd Sagu bi. Waaw, mu ngi tudd Sagu bi. Mais
Kon da ngaa changé. Parce que dama gis say dernière musique dafa xaw a niroog afrobeat.
Waaw, afrobeat, xam nga affaire bi, gars yi tendance bi la ñuy topp. Gars yi tendance bi la ñuy topp.
Ah d'accord.
Donc lu xew rek lu ne tam, boo ci gisee sa bopp, Yàlla may la aussi possibilité bi ak facilité bi nga mun koo def. Nga def ko ànd ak gars yi rek. Donc jamono bu nekk ak touche bi ciy xew. Donc jamono yi afrobeat bi, bon, gars yi moom lañ gën a like. Ak yooyu noonu, mbalax bi aussi c'est bien.
Ok, donc est-ce que tey Idy mës na génn daal di dem ci beneen dëkk, daal di fa représenter Sénégal?
Si. Si, dem naa Gambie. Représenté fa Sénégal, def spectacle bu nice.
Mës nga am trophée?
Non, mosuma am trophée.
Mosoo am trophée. Ok, donc tey Idy moo ngi ci ñaata single?
Maa ngi ci moment yi nii maa ngi ci quatre single.
Quatre single.
Quatre.
Album?
Album amaguma.
Ok, donc gis nañ tamit sa benn single boo xamante ni yaa ngi ciy rendre hommage DJ Boubs.
Waaw.
Sa relation ak DJ Boubs?
Waaw, DJ Boubs dafa nekk gayen bu baax rek. Ndeysaan, man dama mës a def ak moom émission quoi. Waaw, te avant loolu dañ doon déggante ma ak moom. Ma dégg nag gars yi, xam nga nit moom bu ñu naan baax na baax na, neel ndax mbokk yaa ko wax. Donc doon déggante moom, mais après bi ñu demee ba ci finalité yi, ci laa xam ne gayen bi li gars yi di wax ci moom dëgg la. Ci laa ko defaral benn morceau nag. Donc ma yóbbul ko ko, moom it mu rafetlu ko, macha Allah. Ma ne ko nag morceau baa ngi nii, voilà.
Mës na est-ce que mës na la invité wala bon mës na la promettre que ne dina la yóbbu foo xamante ni sa njort yegg na fa?
Waaw, mos na ma invité, vraiment mos na ma invité, ñu maa moom ñu def émission bu nice. Waaw, mais promettre ma dara. Waaw, donc rafetlu na affaire bi. Man it man maa ko toppul. Wax dëgg fa Yàlla, bi ma ko yóbbulee affaire bi mu kontaan ci.
Amul suivi, Amul suivi daal.
Amul suivi quoi.
D'accord.
Waaw, waroon naa fa dellu, mais la suite ma nekkaat ci yeneen projet genre.
D'accord, donc tey ambition yi lan la?
Bon, ambition yi bon mooy Idy Coly Diallo moom toujours mu ngi ci yoon wi. Fexe ba de àdduna bi xam ko quoi. Parce que bon, comme ni ma la ko expliqué, villageois la, jóge Dakar ñëw, jóge village.
Mais Idy nekkatoo Idy, ñun ñëpp, c'est-à-dire ay villageois lañ, mais je pense bien que ne toujours tu restes de parler villageois, villageois, mais nous sommes des villageois.
Waaw, xam nga ngëm-ngëm bi la rek. Donc ngëm-ngëm bi la rek. Idy Coly Diallo moom instant yii nii, ci li mu taxaw mooy fexe ba àdduna bi ñëpp xam ko. Parce que Wolof Njaay nee na saabu du fóot boppam, mais du ma ne mën naa way. Du ma ne mën naa way, mais Yàlla may na ma voix boo xam ne.
Non, Idy, mën nga woy, mën nga woy.
Ah.
Parce que Sébulou TV, c'est pas n'importe qui lañ fi invité, surtout première numéro émission.
Ah,
tudd émission suba si. Bu ñu demee ba invité la rek, parce que on a fait des investigations envers toi.
Yow de Yow de ndaanaan nga ku jaar DTV ak yeneen télé yi moom.
Moo tax ñu daal la
Bu toogee fii ne la ndaanaan nga, ah xanaa da ngay gën a defaruwaat rek. Xam ne même boo nekkul ndaanaan it yaa ngi ci yoon wi. Parce que def naa doo ma jey quoi. Donc loolu la quoi. Bon, maa ngi taxale nekk ci yoon wi. Xam naa Yàlla may na ma voix boo xam ne su ma amoon ku ma coaché dëgg, teg ma ci yoon, nekk sama ginnaaw. Non, Mën naa sori Bon,
Manquement yi lan? Lan mooy manquement yi côté financière wala mu bokkoo ci benn label yow?
Non, man bokkuma ci benn label. Man maay lu ci gën a bëri maay produire sama bopp.
Studio bi ngay enregistré?
Aw ma studio. Tey Yero Ndiaye, suba Lay Diagne, gannaaw suba Jéggi Raay.
Mais est-ce que nekkul loolu moo gën a tax tamit ki la war a jàppale dëgg du ne booy bi xaw ma fan la bokk exactement pour ma jàppale ko, nan laay def?
Waaw, Waaw, donc ay recherche laay def rek, ay recherche laay def. Xam nga ñun tamit, ñun musiciens yi dañoo bëri bagage.
Mais jot na yi di nga bàyyi recherche yi.
Waaw, loolu laa bëgg de. Fu mu nekk nii moom tënku fenn.
Tënku fenn foo xamante ne ñoom ñooy yor sa lépp.
Billaay, loolu laa bëgg de, loolu laa bëgg.
Ok, léegi dañoo gis tamit nga daal di waajal benn titre boo xamante ne ni yaa ngi jëm ci rendre hommage ki nga xamante ne ni moom mooy Youssou Ndour, Idy.
Voilà, jamono yi sax mun naa wax ne loolu moo gën a nekk sama projet bi nga xam ne tey bëgg naa ko ba ma ba mu yegg foo xam ne waxuma la sax Youssou Ndour, mais day wër monde.
Youssou Ndour naanaa la de, boo ko rendre hommage léegi mu am nu mu def ak yow de.
Man bi ma delluwaat foofu noonu, bi ma jógee village ñëw, maanaam Kaolack, bi ma fa jógee ñëw, dama njëkk am benn concert. Ki doon tëgg concert bi dañu ma booleeg moom, ñu ne ma: "Booy, di nga yëg de." Ma ne leen: "Su ma yëgee, lan laay def? Aw ma maquette, aw ma dara." Comprendre nga? Mais jamono yooyu maa ngi bay xel ne man fu ma woy rek ñu ne ma: "Mais gayen bi comme Youssou Ndour." Ba pare bi may ñëw, am naa benn genre maquette boo xam ne sama benn xarit moo doon jouer guitare, ma ciy woy. Mais son boobu fu ma ko daan teg, dañ ma naan: "Mais Youssou Ndour kañ la génnee son bi?" Après ma bàyyi ci xel, ma xam ne gars yi kon lu ñuy wax dëgg la, timbre vocal yi xam nañ nuroo. Ma ne kon xaaral ma jël morceau bi nag, Allah Kasira bi, di ko relever.
Allah gas.
Allah Kasira bi ma relever ko, jamono yooyu yàgg na. Après moom laa yéegee ci ko concert bi.
Ok, donc mën nañ ci ñëwaat, ah, s'il te plaît, nga jël li nga xamante ni moom moo di guitare bi, daal di ñëw ci loolu nga xamante ni loolu ngay waajal ay ca.
Mooy guitare bi. Morceau bi nag, Youssou Ndour laa ci rendre hommage. Youssou ma jigéen Ndour, Youssou ma Mari Sène. You are the king. Ragal féete dafay xañee wërsëg.
Ndeysaan,
Ti ma wax leen fi ma féete. Ragal féete dafay xañee wërsëg. Ti ma wax leen fi ma féete. Ma bëgg la di jëm di la way. Mu ni ma nga référence nga. Sigil nga Afrique ak der bu ñuul ba noppi bëgg sa réew. Personnalité bi ne ci yow, international bi nga doon.
macha Allah,
Soo doonoon ku weex ñu ngay sukk di ram ba noppi di la tiitaroo. Du ma bàyyi ba jambiro mu ma topp ca watit wa. Damay jébaani li ñu xam ne yow héros national nga.
super, bravo, bravo,
Te ma wax leen fi ma fee.
bravo, bravo, bravo Idy.
Ragal féete dafay xañee wërsëg. Tey ma wax leen fi ma fee.
Super, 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 super. En tout cas, en tout cas, en tout cas nekk na loo xamante ne nii don la ci yow, parce que loolu nga daal di wone, te defe naa lii bu ko Youssou Ndour daal di déggee fii ci groupe bi di Sebulu TV, di nga am audience bu rapide, man maa la ko wax.
Merci beaucoup. Yeah. Yeah.
Te en tout cas loolu mooy am. Voilà, donc Idy, tey mën nañu xaar projet yi, maanaam gannaaw rendre hommage Youssou Ndour bi, exactement lan ngay waajal askan bu Sénégal, rawatina ni fi nga bàyyee muy Saloum?
Waaw. Waaw, donc li may waaj rek mooy fexe ba bëggal ñëpp rek. Waaw, bëggal ñëpp. Ñu ngi ci ay projet yu extraordinaire parce que ñu ngi préparer album bi. Donc man, xam nga, man dama xaw a waane nag. Man bëgguma def album boo xam ne après gars yi dañuy déglu naan nice na, nice na, fàtte ko. Man dama bëgg def album boo xam ne day la jël réew mi, dafay des.
Dafiy des ay ca boobu.
Noonu lay jobee. Man ànduma ak tendance parce que boo xoolee musique bi léegi dafa yàqu.
Waaw, musique bi dafa yàqu parce que tey yéen ñëpp mbëggeel rek ngeen di woy.
Non, mën nga woy sax mbëggeel, mais nga teg ko ci facette boo xam ne ku ko dëgg na xam ne kii woykat la. Mais tey jii li gars yi di woy maara day taal yi. Am na benn waay sax bu koy wax, nee na Sénégal léegi lu bon lañ xam, booy def lu bon léegi nga siiw. Donc loolu mu ngi koy appuyer bu baax, te ku nekk mu ngi koy suivre ci internet bi. Te donc looloo tax boo xoolee tey jii, boo duggee YouTube, da ngay xool façon lu nekk. Mais nag man Youssou Ndour mooy sama idole. Youssou Ndour mooy sama idole. Lu may def lu ne ci moom lay xool. Moo tax dama bëgg a def album boo xam ne kenn du ko fàtte.
En tout cas am nga référence bu baax bu fekkente ne nii.
Bëgguma am buzz tey, suba ñu dal di may fàtte. Dama bëgg a def loo xam ne ku ko déglu ne xam ne non, saa waay ndaanaan.
Super. En tout cas boo amee nit ku mel ni Youssou Ndour wala ñoom Ismaïla Lo, ñoom Omar Pène, ñoom Papa Thione, donc ñu nekk sa référence, donc yow yaa ngi ci logique boo xamante ne ni kenn du la sikkal, parce que ñooñu fépp fu ñu mës a teg seen tànk rek, defe naa ku jël seen yoon di nga daal di mucc. En tout cas ñoo ngi lay kontaanee bu baax a baax, Idy. Tey jii nii Idy, ba xam ndax marié la wala célibataire?
Célibataire bu mag bu ngande sax.
Looy xaar wala xaalis a ñëwagul?
Non, bon, ñu ngi sant Yàlla, mais gisaguma ko ma bëgg.
Gisagoo koo bëgg?
Waaw.
Ay temps duy am ay pièges yoo xamante ni xale jigéen ñi yaa ma gën a xam. parce que Ay jeunes lañ.
Yooyu lay ragal. Yooyu lay ragal.
Non, ndax amagul laay wax kay, comme que yaa ngi ci milieu showbiz.
Non, day am. Day am.
Day am ay tentative day am.
Day am. Waaw, day am.
Mais mosoo daanu ci piège bi?
Musuma, bon, non, musaguma daanu ci piège bi, daanaguma ci piège bi.
D'accord, donc daanoo goo ci piège bi.
Bëgg naa nag moom, mais man li may xool ak ki ma bëgg, su ma ko gisee, du sax mot 2 fan.
Mais Idy, jeune bu toll na yow, ba léegi mën na ko gis nga bëgg, kañ ngay gis?
Waaw, xam nga dëkk bi fu mu nekk dafa nërmeelu de sa waay. Xale jigéen dañoo bëri ay fem de.
Dañoo bëri ay làmb.
Waaw, bu njëkkoon, bon, gënoon na yomb quoi, parce que éducation baa ngi fi woon. Donc suñu maam yi ak suñu ndey ak suñu baay yi dañ daan dëkk ci suñu nopp yi, duñu yedd. Mais léegi nit dala yedd sax, nga dugg ci internet bi léegi xool loo xam ne dala impressionné.
Ak internetu Sénégal nu muy doxee, Idy?
Nga bëgg a nekk ci dimension boobu.
Noo gisee internet bu Sénégal, Idy, lu mu def ci yow?
Ah, macha Allah, am na ay côté yu positif, am na ay côté aussi yu négatif.
Ban moo ëpp?
Négatif moo ëpp, parce que man mënu ma nekk sénégalais. Alaaji Malick di sama maam, maam Borom Touba di sama maam, maam Baye Niass di sama maam. Ma nekk sénégalais, juddu fi, yaroo fi. Nga ne da nga gëm Yàlla ak yonent bi, ngay dugg ci internet bi di wax loo xam ne maîtriser woo ko. Gis nga maam Borom Touba, maam Alaaji Malick Si, ñoom Sëñ Touba ak mag ñu baax ñu fi nekk, ñooñu Yàllaa leen wàccee fii Sénégal pour ñu defar ñu. Comprendre nga? Boo ci xamul lu bari, da nga ciy maandu. Ak yeneen ak yeneen. Mais léegi da ngay dugg ci internet bi, gis koy sagande ba pare jël boppam naan man la, man la diw. Mais ñun fu ñu jëm?
Ok, en tout cas ñaawlu nga ko, rafetlu woo ko.
Bu rafetlu ma ko. Nit da nga war a am personnalité sa bopp. Nit da nga war a nit nañu roy ci Youssou Ndour waay. Ñu roy ci Youssou Ndour, roy ci Seydina Mohamed, ñoom maam Alaaji Malick Si, ñoom Sëñ Touba, nañ jéem a roy ci ñoom waay.
D'accord. Idy, ba xam ndax mës na bokk ci benn groupe musical?
Yàgg na.
Groupe boobu nan la tuddoon?
Fàtt naa sax tur bi, yàgg na loolu.
Fu mu nekkoon, Saalum?
Mu ngi non, fii à part Saloum am na fi, mu ngi nekkoon fi ginnaaw raay.
Yàgg na trop, mel ni yow ba nga ñëwee si Dakar dafa yàgg de, Idy.
Waaw, bon.
Ban at?
2000, 2000, 2010, 2000, 2007.
2007.
Waaw.
2007 nga ñëw Sénégal, donc am na 13 ans yaa ngi Dakar.
Waaw.
Ok, donc ci biir 13 ans yooyu noonu, ñaata concert nga mës a yëg ci seen fii ci Dakar? Parce que yëg concert Dakar, c'est pas facile.
Bari na de. Concert yi ma yëg bari na.
Mës nga yëg concert Youssou Ndour?
Concert non, mais à part Youssou Ndour moom, ku nekk yëg naa sa concert, joué sa première partie.
D'accord.
Parce que sama frère bi moo taxoon, Demba.
Comme?
Sama frère bi moo taxoon mu daanaa joué Pape Diouf, Viviane, avant gars yi di ñëw, mu ne ma kaay joué ñaari morceau.
D'accord, ka joué ñaari morceau, après nga wàccaat.
Waaw.
Mais boobu gars yi dañ doon apprécier boo yëgee joué.
Waaw, dañ ma apprécier moom, macha Allah. Ba tey sax am na ñoo xam ne bu ma gisee dañuy tiit, ñu ma: mais booy, lan la, lu xew? Yow Lan mooy sa problème?
Looy xaar? Lan ngay xaar?
Lan ngay xaar yow?
Man sànq laaj naa la ko, mais tontu woo ma. Nee naa la parce que bu fekkente ni mbir bi da nga ko bëgg a virer ci suñu borom, laa dina la xaw a tënk tuuti.
Non, si.
Voilà, donc dama bëgg a xam exactement, jàkkaarloo askan wi, nga wax leen exactement lan moo la tënk ba munoo dem.
Li ma tënk mooy problème mu moyen.
Moyen.
Dama amul moyen. Du ma ne mën naa woy, mais Yàlla may na ma voix boo xam ne su ma amul moyen, am ku nekk sama ginnaaw, waxuma la Sénégal, mais adduna bi dañ may dégg. Loolu man xam naa ko. Problème mu moyen la, parce que studio moyen la par rapport man musique bi ma bëgg quoi, clip bi ma bëgg aussi quoi. Parce que tamit xam nga, bëgg si bu mu tax nga def loo xam ne après booy léegi da nga koy rëccu. Comprendre nga? Ñi léegi fu mu nekk nii, caméraman yi bëri na, réalisateur yi bëri nañ, mais am def lu am qualité moo am solo, mooy li ma la waxoon sànq rek.
Effectivement.
Donc te man boo bëggee def lu am qualité, fokk nga am benn moyen bi. Dëkk bi métti na, Sénégal yéen a ma gën a dëgg, yéen a ma gën a xam. Tey nga pour nga gis ko volonté wu jàppale la sa carrière musicale am na, mais c'est dafa rare, parce que ni mu demee la. Léegi bu njëkkoon da nga daan jaay CD, nga am ci xaalis wala ko yooyu noonu, mais léegi amatul. Da ngay dugg studio sax di commencer enregistrer sa morceau. Intro bi, waxuma la sax corps bi de, mais intro bi léegi boo tapé YouTube nga gis ko. Gars yi ñu ngi studio, kenn jëndatul dara.
Xanaa vues yi ngay am, te vues yi du la satisfaire.
Donc vie mënu la satisfaire. Donc Idy, l'émission tire à sa fin, parce que xam naa lu ñu cëraloon ci ay waxtu bu motul it, lu ci des daal di lu bëri. Donc dañuy daal di profito rek laaj la tey jii nii, après décembre bi, comme que fu mu toll nii ñoo ngi ci moment boo xamante ne dañoo confiner les artistes. Noonu lañ ko mën a waxee, dañoo confiner les artistes. Bokk nga ci ñu ko ñaawlu, et puis tamit yaa ngi ñaan ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo yor nguur gi, ñi daal di ñëwaat ci décision yi, daal di ko oyofal ba mu daal di woyof. En tout cas ñoo ngi lay remercier bu baax a baax a baax ci teewaay bi nga xamante ni daal di nga ko teew fii. Sa message bu mujj.
Sama message bu mujj mooy vraiment kontaan naa ci émission bi. Day nag ndaanaan, man lii laa bëgg, parce que fi ma jaar ci musique la, man ay professionnels ñoo ma jàngal. Dama teel a doon professionnel, moo tax su ma gisee ko pro rek, daf may neex pour ma def ko émission. Kontaan naa ci yoo xam naa ne ndaanaan nga. Donc di ñaanal aussi télé bi mu dem ba doon Sebulu TV.
Sebulu TV. Émission suba si.
Suba si.
Na ko ñëpp xaar.
Sebulu TV, émission suba si. Ah, donc mu ngi fii Thiaroye Azur. Mu doon télé boo xam ne nag, ah, sama gars yi, préparé leen de. Xaw ma am na ay télé yu mag, xaw ma am na xaw ma am na ay télé yu ndaw, mais préparé leen de. Sebulu TV, ni ma ko gisee nii ak li ma fi gis. Baax na, jarul nopp, jarul wax. Nañ noppi rek.
Kon lu Lamine Samba di wax, mburu bi fii lay xoyom xoyome.
Xoyom xoyom.
Mais ñun fii lañ koy lekk.
Waaw, damay nuyu, di gërëm. Di gërëm Jimbori, sama xarit, sama doom lay jàpp na ci sama carrière musicale bu baax, parce que moo waral lii. Vraiment moom it xeeb ma benn yoon, ndax may naan: mais booy, yow da ngay font bi nga waree gën yàgg na. Mais léegi man maa lay téye amee. Di aussi gërëm Manu yaa salaamu, sama yaay Maguette Samba Diop, Demba Kanté, maa ngi koy ziar bu baax. Fu ma def émission dama koy ñaanal, parce que moom ma jàngal sound, moom ak Manu yaa salaamu. Donc ñoom yëpp maa ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal bu baax. Sebulu TV, ca kaw ca kanam.
Merci beaucoup, chers téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo ñu bàyyi woon xel. Ñu doon am un immense plaisir di fi dalal ki nga xamante ni moom mooy Idy Coly. Donc ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di rafetlu ànd bi nga xamante ni yéen a ko ànd ak ñun. Voilà, donc di wax nag ne sponsor yi ñëw aussi, parce que tamit télé la boo xamante ne ni monde entier ñoo koy daal di seetaan. Di gërëm waa Régie. Donc su ma limee damay daal di juum. En tout cas di leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah ci seen beneen émission suba si. One Love à vous, merci.